13h ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu nam koo jukki bokk na ci mbas meek tolluwaayam ci mim réew. Jàpp leen ne bi ñu ganesee ak léegi nag, lu toll ci 600 ak lu ko toftal ci ay doomi aadama daal nañ ci ñàkk seen bakken ni ki démb. Jàpp leen itam lu tollook juróom-ñett wala bokk juróom-ñaar ci ay doomi aadama ñoom ñoo dolleeku ci wowule lim. 271 cas positif la ñu am diwaanu Louga. Foofee nag xam ngeen ne lu tollook 42 ci ay doomi aadama daal nañ fay génn àddina. Ba tax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu ko docteur ñu ngay dànkaafu ndaw ñi, ndax ku nekk xam na ne rek jàpp nañ ne ñoom ndaw ñooñee ñoom ñooy jëlee feebar bi si biti di ko dugal ci li nga xam ne moom moo di makkaan yi, ba muy sonal ñi nga xam ne ay mag lañu. Grippe aviaire bi ak itam yokkub njëgub aliment wi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku ci jamono yi nga xam ne coronavirus mi ngi sonal lool réew bu Sénégal. Ba tax itam aw kuréel ca diwaan bu Kaolack lu ni mel la mënat nangu, ba tax itam muy sàkku rek ñu daal di indi ay ndimbal ci woowule mbir. Jamono yi nag mbokk yi, ñaari fan yi ñu génn nag xam ngeen ne sedd na lool fii ci Ndakaaru wala bokk yenn ci ay gox yoo xamante ni ñu ngi nekk fii ci réew bu Sénégal. Ba tax itam ni ki tey ji amal nañ leen ci ab gëstu yaa ku nekk itam xam na ne seddaay am na yenn ci ay njeexital yoo xamante ni mën na koo def, naam am na ay avantage. Ba tax itam daañu dalal docteur Ousmane Ndiaye, xam ngeen ne moom mooy directeur bu exploitation bu météo ca ANACIM. Daañu amal ab waxtaan wu yaa jëmale ci wowule wàll. Mbokk yi, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu, rafetluwaat ba tey ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Nañu ko junjee woon, mbas meeg tolluwaayam, jàpp leen ne lu tollook juróom-ñaari doomi aadama daal nañuy toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot dëddu. 271 cas positif la ñu am ci 2298 test yi nga xam ne daal nañ koy def nag. 80 yi ay cas contact lañ, mu mel ni nag 191 di ay cas communautaire, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu jàngoroy coronavirus te xamuñu rek fan lañu ko jëlee. Maa ngi leen ko doon wax, diwaanu Louga jamono yi nag ñaareelu wàgg wi coronavirus bi ñu ganesee ba tey li mu faat ci ay doomi aadama, mu mel ni nag lim ba ma ngay gën a bëri ca woowulee diwaan. Ba tax itam ñi ña ŋànk wàllu ko docteur nag ñu ngay dànkaafu askan wi ngir rek ñu gën a baral li nga xam ne rek moom moo di xeex bi. Naka noonu itam ñu mën ca muccal ñi nga xam ne rek ay mag lañu. Ginnaaw bi nag docteur Kalidou Ba mi nga xam ne moom mooy médecin chef bu district sanitaire bu Louga nag daal nay sekk ab waxtaan wu yaa ak suñu ndaw la nga xam ne moom moo fa toogal Télévision Futurs Médias, Thierno Fall.
Ñaareelu vague Covid 19 bi moo ëpp ay doomu aadama yu nga xamee ni rek faat na leen fii ci diwaanu Louga. Ñooñu nag ñi ci ëpp di ay mag yu nga xamee ni seen at day toll ci 70 at ak lu topp.
Et soo xoolee ñooñu tey ay mag la yoo xam ne dem nañ ba liggéeyatuñ, peut-être jël nañ retraite, ñii amatuñ kàttan sax pour dox ci mbedd mi. Ci biir kër yi lañ nekk, wala peut-être kàttan dinañ am dañ koy réserver pour dem ca jàkk ja wala ca jumaa ja. Donc li ñuy wax mooy que ne kon ci biir kër yi tey dañ leen ko fay indil, dañ leen fay indil jàngoro bi. Donc moo tax Te ñen ñoo lañu fay indil? Mooy xale yi, la jeunesse.
Docteur Kalidou Ba di sàkku ci ndaw ñi ñu xoolaat bu baax seen doxalin ngir mën a sàmm mag ñi nga xamee ni si ay patrimoine lañ ci biir réew mi.
Lancer un appel à la jeunesse, di leen wax ne nañ préserver patrimoine bi nga xam ne mi ngi ci biir kër yi, parce que suñ tey gisee tey kër yi am dal, ñu mën a vraiment am dal ci biir kër yi, mag ñi am na rôle bu mag a mag buñ ci joué. Donc ñooñu dañ leen a war a aar, et tey ñi leen war a aar, man gis naa ne jeunesse bi la. Nañ porter masque dans la rue, ñu bañ a soppi le virus di ko yóbbuwaat ci kër gi.
Ci beneen wàll, monsieur Ba di rafetlu taxawaayu doomi Louga yi nga xamee ni si dañoo takku ngir jàppale leen ci xeex bi, ñu ci mel ne waa Njàmbur SOS humanitaire.
Suñ gisee tey association Ndiambour SOS humanitaire def lu toll nii, man dama ne message bu fort lañ lancé à la communauté. Donc ñoom it aussi nañ répondre à ce message vraiment ci seen doom yi nga xam ne tey jël nañ seen alal dugal ci lii. Réponse bi mooy lan? Mooy que ñu respecter les gestes barrières, parce que tey kenn mënatul taxaw ne awma lu ma jëndee masque, kenn mënul taxaw ne aussi awma lu ma jëndee gel.
Njàmbur SOS humanitaire génnee lu takku ci ay masque, ay produits désinfectants, alcogel ngir jàppale ko waa kër docteur ci xeex bi, waaye itam génn lu takku ci ay toni ceeb jébal ko askan wi nga xamee ni si mbas mi da leen a impacté.
Njàmbur ngir gën a baral li nga xam ne moom moo di xeex bi, fa la ñuy desandi ba tey. Tax na itam service d'hygiène ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu cet ga nag ñu ngi waajal bu baax a baax dellu ndongo yi ci daara yi. Naka noonu itam bépp CM wala boog lycée woo xamante ni ma nga fa fas yéene nañ faa dem ngir rek daal di koy gën a cetal. Ñu teewlu Yërim Ba, moom mooy secrétaire général bu départemental bu Louga. Thierno Fall ba tey suñu ndaw moom moo taataan ay kàddoom.
Ñu fexe ba école yi, collège yi nekk ci département bi yëpp ak lycée yi, muy 33 école, ñu fexe ba dem ci école yi bu ci nekk, ñu ubbi classe yi, ñu ànd ak service d'hygiène, ñu désinfecté leen ba nga xam ni élèves yi bu ñu ñëwee danañu mën a nekk ci sécurité, mën a jàng ci sécurité aussi, ñu mën a jël ay mesures barrières yoo xam dana mën a tax contamination Covid coronavirus bi mën a ñu mën ci mucc. Loolu mooy objectif bi. Waaw, ñu ngi ko def nag ci toujours cadre maanaam instruction yi nga xam ne effectivement état bi joxe na ko, ministère de l'éducation nationale joxe na ko, ministère bi nga xam ne aussi moo saytu collectivité locales yi, muy ministère des collectivités territoriales, du développement et de l'aménagement des territoires, joxe na ko comme instruction pour que communes yi ak département yëpp dugal seen loxo maanaam ci xeex bi nga xam ne ñi ngi koy def au niveau local pour que maanaam mbas mi mën a wàññeeku.
Ginnaaw Njàmbur, bët gànnaaru réew ma foofee nag ñu ngay wéy bu baax a baax di gën a baral li nga xam ne moom moo di xeex bi. Bépp ko docteur woo xamante ni rek ma nga féete ca Ross Béthio nag, mu mel ni Alliance pour la démocratie et l'émergence nag de la vallée, jamono yi ma ngi leen di jébbal ay jumtuwaay yoo xamante ni dina mën a tax ñu daal di rek baare li nga xam ne moom moo di jàngoroy coronavirus. Ba tax itam mu di ab occasion woo xamante ni adjoint bu sous préfet ba nag mu nga yëglu bu baax a baax, te itam di sàkku ci askan wi ñu gën a daal di taxaw ci li nga xam ne moom moo di xeexu Covid 19. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Alliance démocratique pour l'émergence de la vallée daal di yëkkati ndimbal bu am solo jagleel ko askan wi ngir ñu mën a gën a xeex feebaru coronavirus bi nga xamante ni mi ngi gën a takkarnaase ci gox bi. Bokk na ci ay respirateur, gel hydroalcoolique, ay masque, waaye tamit ay bërëb yoo xamante ni ñi feebar fa la ñu war a mën a tëdd. Lépp ñu xayma ko mu toll ci 30 ci ay millions.
Yi nga xamee ni kenn ku nekk am nañ ci lenn lu nga xamee ni dañ ko yëkkati, moo xam lal la, moo xam ay masque la, moo xam leneen la. Mais li nga xam ne moo ci ëpp solo, comme ni ko préfet waxee léegi, muy appareil d'oxygène yi nga xamee ni valeur bu am importance la, ñu jël ko yóbbu ko Ross Béthio. Lu tax ñu def Ross Béthio? Parce que actuellement Ross Béthio moom rek moo fi nekk centre de santé bu nga xamee ni presque ku xëy ci gox bi yëpp, balaa ngoon jot, bu la dara jotee, balaa ngay jàll foofu nga.
Lu toll ci 30 ci ay millions ci ay koppar la ñu daal di yëkkati dugal ko ci ay matériels yoo xamante ni moom la ñu jënd indi ko ci bërëbu fajukaay yi de. Sous préfet bu arrondissement bu Ndiaye nag jàpp ni lii lu baax la, xamal askan wi itam ni jamono jile feebar bi mi ngi law ci gox bi.
Population bi ne leen nañu redoubler d'effort en respectant les mesures barrières parce que feebar baa ngi ci dëkk bi.
Seeni kàddu, matériel bu nu mel am na njëriñ lool ci gox bi, ndaxte gis nañ fi itam lu jëm ci wàllu feebar bi di grippe aviaire, te jamono jile askan wi dañu war a am beneen taxawaay.
Grippe aviaire bi également mi ngi ci suñu gox bi, dans le parc de Djoudj. Yéen ngeen taay pélican yi dee, moo tax fu ngeen gisee tem sax ay picc yuy dee ak affaire, il faut signaler ça pour que ñu xool ah.
Jàpp jël population bi ñu wax leen ngeen respecte encore les mesures sanitaires.
Ak ndimbal lii waa ADEV daal di indi ci diwaan bi, dina gën a mën a jàppale askan wi ngir ñu mën a xeex lii di coronavirus bi. District bu Ross Béthio nag, 55 ci ay cas lañ fa am, 8 yi weer, ñett ña faatu, 44 ya ñu ngi ci traitement.
Ousseynou, grippe aviaire boobee ngay addu ci woowu le reportage, ku nekk xam na ne sonal na lool li nga xam ne moom moo di njanaaw yi, ba tax itam weneen ab kuréel taxaw temb daal di xeex lu ni mel, jéemi na si pexe wala boog yokkuk njëguk aliment wi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci, ba tax itam jamono yi ñuy yëngu ci wàllu njaayum ginaar nag ngir ñu am ko jafe-jafe la. Ku nekk xam ne itam coronavirus bi mu egsee indi na ay njeexital, ba tax itam diwaanu Kaolack ab kuréel moom moo fa daal di taxaw. Mohamed Mbose Fall moom moo jiite woowule kuréel, sekk na ab waxtaan suñu ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, Ibrahima Diamé ak Faly Gueye.
Éleveur volaille yu région bi, parce que dañu soxla ku leen défendre dëgg fi mu nekk nii. Problème yi ñu am dafa bari. Bi ci mujj nii mooy augmente yokkute prix aliment volaille bi, mais am na yeneen tamit, grippe aviaire bi nga xam ne moo tax ba ñu bëree bëri lekkatuñu ganaar, coronavirus bi, grippe Covid 19 bi nga xam ne aussi tax na ba activités yu bëree bëree bëri taxaw. Bon, yooyu moo tax ñu bugg a défendre sunu éleveurs yi, défendre leen pour que ñu mun a am doole, état bi mun leen accorder ay subventions, parce que augmentation prix bi xëy na munuñ ci dara, ndax nee nañ marché international mboq bi moo yokk yokk gu métti, ba ñun tamit Sedima ak yeneen partenaires am yëpp yokk prix aliment bi. Mais loolu xëy na mënuñ ci dara, mais liñ mën mooy sunu gouvernement, sunu ay njiit dimbali ñu, jàppale ñu ci moment yi jafe yi nga xam ne non seulement prix aliment bi yokk na yokk bu baax, mais également grippe aviaire baa ngi fii, ñu bëri ragal lekk ganaar, alors que grippe aviaire bi amul dara, dara amu ci, dara amu ci. Également Covid 19 baa ngi fii di freiner activités yu bëri bëri.
Mbokk yi, leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar di seddaayu mitti wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku fii ci Ndakaaru. Boobaak léegi nag mu mel ni yu bëri ci ay activité daal nay coppeeku. Suñu mbokk nappikat yi nga xam ne ñoom ñooy faral di dem géej, ñu ci bëri jamono yi nag ñu ngi seeni ay makkaan, ndax itam géej gi nag dafa mel ni jamono yi neexul. Suñu ndaw Ibou Diouf def na ci ab tënk, ñu seetaan.
Fan yi seetlu bi mooy fii ci Ndakaaru ak yenn gox yi ci biir réew mi, seddaay bu metti lañu nemmeeku bu ànd ak ngelaw. Loole nag yëg nañ ko bu baax a baax ci biir dëkk bi ak itam ci biir ndox mi di géej gi. Loolu sax waral li nga xamante ne mooy napp gi jamono ji gars yi teg ko ndànk ci suuf, xaarandi ay fan yu néew laata ñuy tàmbaliwaat seen yëngu-yëngu. Loolu nag ñu koy faral di gis fan yi tamit, ànd ak ngelaw ak seddaay bu metti bu taxoon askan wi jël seen matuwaay, maanaam xoolaat nekkin bi ci colin bi ak lépp li nga xamante ne ay activité la woon, ñu sóoraale ko bu baax a baax. Loolu nag aju ci lu ñu duppee climat, ñeneen ñi naan ko changement climatique, ba tax na ñi nga xamante ne ñoom seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu woowee artu woon na askan wi, rawatina waa météo wala ANACIM, jaarale ko ci ay kàddu ngir ñi nga xamante ne ñoo doon faral di dem géej ñu jël ay matuwaay, xam ne jamono ji moom dal amul benn yoon. Loolu nag dinañ ko faral di seetlu at bu nekk fii ci réew mi ak itam ci yeneen gox, ba tax na rek ñu ne faw ñu taxaw ci lépp lu laale changement climatique, maanaam nekkinu askan bi ci alam bi ak lépp loo xamante ne mu ngi ci biir àdduna bi.
Ibou Diouf, seddaay bu métti wi tax na ñu jagleel ko ab waxtaan wu yaa dalal fi docteur Ousmane Ndiaye, moom mooy directeur bu exploitation bu météo ca ANACIM. Monsieur Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh, di kontaan ci dalal bi ñu dalal.
Jërëjëf. Mu mel ni seddaay bi métti na boobaak léegi. Maa ngi xool sama portable, mais dafa mel ni ñu ngi nekk ci 15 degré su ma juumul.
Waaw, noonu la, Cheikh, li nga wax dëgg la, ñu ngi ci 15 degré, mooy température yi am jàppale booru Matam ak Saint-Louis ba Dakar.
Lan moo waral jamono yi seddaay bi gën a tar?
Waaw, li koy waral nag mooy période bi booy xool dëkk yi nekk tugal, mooy France ak Europe yu mel noonu, mooy seen période seddaay dëgg. Léegi yenn saa yi ngelaw li nga xam ni mooy seddaay bi nekk foofu, vague de fraîcheur yooyu, dafay ñëw bay intérêt sunu zone yi. Temps yi nag lu lañ gis ko jàpp àjjuma ci guddi, samedi, dimanche, Ba xam naa ni lundi ci suba. Loolu lañ gis temps yi ma ñëw.
Weeru novembre, je pense que bokk na ci weer wi nga xam ne seddaay wi day gën a tar.
Waaw, novembre, décembre mooy mu ñax xam seen hiver, mooy période nga xam mooy seddaay bi ci la ba gën a tar normalement. Waaw, climatologiquement.
Si seddaay la ñu nekk, naam am na ay njeexital yoo xamante ni da koy def. Laataa ñuy sori ci waxtaan wi, naam doo spécialiste ci wàllu kër docteur, waaye mel ni jamono yi ñu bëri itam ñu ngi ameli ay jàmbat seen wàllu wér-gu-yaram.
Waaw, xam naa loolu moom boo ko laajee ko docteur ñoo koy gën a xam. Waaye li ñuy gis mooy yëpp feebar yi nga xam ne yëpp dafa lënkaloog sedd. En général période seddaay dafay tax feebar yooyu di yëngatu. Mais comme moo tax bu ñuy def yu mel nii dañ koy jëkkaloo, dañuy lëkkaloo kër docteur. Comme ça ñoom nañ xam na la ñuy mën a def ay information yu mën a jox seen i nit ñi, population bi.
Yéen itam yéen a ngi wéy di joxe ay information comme ni ko waa kër docteur di digle. Ku nekk xam na ne seddaay bu ñëwee am na yenn ci ay njeexital yoo xamante ni da koy def. Suñu mbokk mool yi, ñu bëri ci ñoom du ñu demati géej, ndax itam du ñu ñeme lu ni mel. Géej gi dafa dindax lañ koy wax wala boog dafa sàmbaraax?
Ñaar yëpp dafa am gindax gi moom mooy vague yu mag yi. Sàmbaraax mooy état de la mer bi nga xam ne day agité. Waaye effectivement, comme ni nga ko waxee, période bi bu xëyee ANACIM dafay essayer jàppale mbokk yëpp, baykat yeeg sàmmkat yeeg nappkat yi. Et si leen jox ay information ay bataaxal yoo xam ni moo leen di wax fan la app bi toll, prévision yi. Comme ça ñu mën a jël seen jumtuwaay. Moo taxoon comme ni ko gisee àjjuma passé, envoyé lu mat 4000 messages yoo xam ni SMS la, texte message, yónnee leen ko ak ay voix aussi, parce que am ñoo xam ne jànguñu tubaab, jànguñu français. Donc leen di yónnee aussi ay message yoo xam ni kaddu lay nekk boo xam seen téléphone bi ko jëlee, mën a déglu bataaxal biy jóge ci ANACIM.
Ndax itam seddaay wi nekk ci géej gi dafa bëri, comme ni nga ko waxee, am na ci ñoo xamante ni donc mën nañoo lire message, ñeneen ña sa des mënuñoo lire message. Yéen à votre niveau ANACIM, yu mel nii bu amee, nan ngeen ni organiser woo pour lépp lu soxal wàllu communication bi daal di jaar yoon?
Waaw, côté boobu moom daa am benn fànn bi nga xam ni spécial lañu def ñu waa ANACIM, fexe ba communication bi jàll. Parce que boo amee ab prévision te gars yi jot ñu ci, amul njëriñ. Donc moo tax nañu utiliser naan rajo communautaire yi, ndax plage yi boo xoolee am na ay rajo. Donc rajo yi dañuy lëkkaloo ak ñoom, di leen def former sax, di leen defal jàngal, expliquer leen ñun ni ñuy waxee lu mu wundu. Léegi loolu bu la xëyee tamit dafa ay drapeau yoo xam ne dañ koy samp ci plage yi. Yenn saa yi bu dee comme li ñu prévoir ni géej gi dafa war a sàmbaraax, dañuy teg drapeau bu rouge, comme ça ñu xam ni dëgg météo nee na nag bu leen dem géej. Ak aussi ay message SMS yoo xam ne dañ koy jot seen téléphone, surtout ñi nga xam ne ñooy leaders yi nekk CLPA yi, ñu jot ko seen téléphone. Am ñoo xam comme ni ñu koy wax jànguñu français, donc ñu yónnee leen ay message yoo xam bu seen téléphone bu sonné ñu daal di jël seen téléphone, mu nekk message boo xam ni leen di wax ci kàllaama wolof ni leen géej gi kat dafay sàmbaraax pendant telle période ba telle période. Réseaux sociaux yi aussi dañu koy utiliser, am nañ groupe WhatsApp yoo xam ni macha Allah pêcheurs yi ngi ci, ñu leen di envoyé ay message, di am ay jokkaloo ñu amante ak ñoom. Am nañ page Twitter, am nañ page Facebook. Donc côté boobu moom waaw, ak fànn ak télé bi tamit mi nga xam ne dañ koy def émission yi.
Mais communication bi ci bi gën a jaadu, su ma ko mënee waxee noonu, bokk na ci communication bi nga xam ne da ngay jàkkaarloo ak nit ki, di wax ak moom. Bu ko defee li nga koy xam ne moom nga koy wax dina gën a dugg ci xelam, mu gën ci bàyyi xel itam.
Waaw, wax nga dëgg Cheikh, loolu moom mooy li gën, fexe ñëw jàkkaarloo ak ñoom. Te côté boobu tamit Cheikh, bu ma ko mayee, day am na partenaires yu bëri yu lijjantil ci côté ñuy jàppale. Ñuy wax USAID ak ñeneen ñoo xam ne ñuy jàppale ñu mën a waxtaan ak ñoom. Donc ñun suñu liggéey dañuy def ay campagne yoo xam ne dañuy dem ci plage yi, waxtaan ak pêcheurs yi, waxtaan ak ñoom, expliquer leen ne leen lii mooy météo wax, lii la météo wundu. Ñoom aussi am nañ ay xam-xam ñoom la fi maam bàyyi woon, dañuy dolli aussi. Donc échange boobu day tax ba ñu gën ñu xam, gën ñu miin. Ba beneen yoon yi tamit ñu jël seen numéro, xam ñoom ñooy ñan, nan la ñuy organiser woo, yëpp dafa am solo. Donc yëpp dañ ko am, comme ça xam nañ kenn la ñu war a yónnee message bi, bu ñu ko yónnee moom rek da mën a toucher ñu bëri. Donc effectivement loolu am solo la, te dañ koy def, dañuy def ay déplacement yu bëri ci plage yi, plage Sénégal yëpp, 34 CLPA yëpp leen di jokk.
Température moyenne, su ma juumulee, toll na ci 20 degré jàpp lan? Température moyenne.
25. Xanaa Cheikh da ngaa jàng mbirum météo. Waaw.
Mais dañuy gëstu, xam nga bu ñu waree jàkkaarloo ñu mel ni yéen, faaw ñu gëstu lépp loo xamante ni.
Macha Allah, li nga xam noonu la. Donc température moyenne di ñu général yi minimal di rek 20, 25 degré lay tourner. Waaw.
Suñu mbokk nappkat yi, jamono yi bu température bi egsee si fan wala jàpp fan, bu yeesee, lan la ñu war a def pour xool ko?
Waaw, boo xoolee li gën a am solo ci ñoom mooy ngelaw li ak ni ñu koy waxoon gindax bi, ñaari ñu ëpp solo température bi. Température bi day mettiloo mbir yi, ndax boo demee géej mu gën a sedd, ndox mi gën a sedd, day gën a mettiloo mbir yi. Mais dëgg-dëgg li am solo mooy vague yi, parce que vague yi mooy tax ba des fois, Yàlla na ci Yàlla musal, gaal yi di këpp. Yenn saa yi seen mbaali ñu perte ko, yu mel noonu. Donc ñun suñu seuil d'alerte ñu ngi ko calé dëgg-dëgg ci hauteur vague yi. Donc bu eggee déjà 2 mètres 50 dañ naan ah alerte, bu eggee 3 mètres 50 Ëpp la vague yi, hauteur bi.
Vague yi.
Donc bu eggee ñu jox leen yu mel noonu. Te loolu lépp dañ ko discuter ak suñu mbokk nappkat, dañoo waxtaan ak ñoom. Vague yi foo leen yaakaar bu fa tollee Ëpp na dayo, dégg na dayo, ñu wax ñu ko, ñu ne ñu lii la, ñu jël ko. Donc moom moo tax suñu alerte yi ci loolu la dépendre, ci hauteur vague yi fi mu toll ak si ngelaw li ni mu foore yu mel noonu, parce que yooyu mooy li ëpp solo ci ñoom. Léegi nag loolu nag boo ko combiné ak seddaay moom day
Ndax xam nga vague yi bu fooree, lu ci bëri ci ndox mi day am courant, courant bi day gën a tar. C'est-à-dire ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di nappkat yi, bu ñuy dugg ci ndox mi, des fois dañ lay day courant bi day xaw a tax direction bi nga xam ne moom nga waroon demee doo ko demee normal.
Voilà, navigabilité bi, li ñu naan navigabilité mooy seen fi nga bëgg a dem di nappi yenn, parce que xam nañ ñoom fi ñuy nappe. Yenn saa yi ngelaw du nekk foo xam ne daf mën a yóbbu. Donc da ngay perdre sa temps, perdre sa carburant, perdre sa énergie, te naan ci Yàlla mosal ma ngi cee perdre sa bakken. Donc moom moo tax ñuy Mën ngaa réer kay, waaye moo tax ñu fexe di fàggu bu baax a baax a baax pour ñuy lëkkaloog météo, ñu leen jox message, ñu koy mën a jot ci benn fànn.
Mën ngaa réer sax.
Beneen fànn bi aussi mooy pour aussi météo ñu jàppale ñu pour ñu mën a pays ñoom ñi nga xam ñu ngi ci biir géej gi, parce que SMS daa am fu muy yem des fois. Léegi bu ñu soree loolu ci géej gi nag, SMS dootul marché ti. Donc foofu aussi ñu ngi laaj gouvernement ñu gën ñoo jàppale, parce que gars ñu ngi jàppale naam, ñu gën ñoo jàppale pour ñu mën a fexe mën leen a jot bu ñu nekkee ci biir géej gi.
Leneen itam, bu ngelaw li bare, wàllu alam gi, mu mel ni ngelaw li seen wàllu liggéey, bu mbir mu ni mel amee, ndax du ngeen ci am ay jafe-jafe?
Waaw, am na quelques jafe-jafe gaa. Gouvernement bi ñu ngi jàppale lu bëree bëree bëri, mais am na ci ay jafe-jafe, parce que xam nga météo ak sang bi ni muy changé, dafa laaj yenn saa nga am jumtuwaay yu xarañe xarale lool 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 lool. Alhamdulilah, am nañ ñoo xam formé nañ leen bu baax ba xam nañ ko. Mais mu ñu doon jàppale bu jumtuwaay yi mën a gën a jàppandi, ba ñu mën a gën a xam affaire yi à l'avance bu baax, 2 fan, 3 fan avant, pour mën a fexe ba mën ko wax suñu mbokk nappkat yi, pour ñu mën a dem géej, parce que ñoom aussi buy dem géej des fois day dem une semaine yu mel noonu. Donc doon na am solo. Donc soxla nañu vraiment ndimbal pour mën a yokk xarala yi, mën a jàppale suñu mbokk nappkat yi.
Seddaay bi mën nañ ko ni mu tar gi mu tar jamono yi, mën nañ ko xaar fii ak ñaata fan mu wàññeeku?
Non, fii ak lundi incha Allah, suba jàpp nañu na wàcc. Na wàcc. Période seddaay lañ nekk gaa, mais seddaay bii ñu am ni dina wàcc lundi incha Allah. Donc ba vendredi, vendredi la lañu yaakaar ni buy seddaat encore ci lay ñëwaat.
Vendredi donc nañ amaat température, du ma ne normal, mais bi nga xam ne faral nañ ko di nemmeeku ci fan yi ñu génn.
Waaw, peut-être du yem bii ak ay 15 ak yooyu, mais incha Allah dina seddaat encore. Donc ñu préparé waat encore. Bu ci jotee daal, incha Allah nañu wax ak ñoom encore.
Lan ngay dénk ay kàddu yu mujj jagleel ko askan wi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci?
Waaw, askan bi leen expliqué ñun suñu métier dëgg-dëgg mooy jàppale askan bi, jàppale leen ba ñu ñoŋal seen dundin, ndax pour mën a planifier, pour mën a xool lu jëm seen activité lépp. Ci mbay meek sàmm geek ci domaine yu bëree bëri lañ leen di jàppale, ak ci mbirum santé. Beneen bi aussi di jàppale, métti na naam, parce que toog lu yàgg demoo géej, des fois dañuy dem ba dañuy xaddi, ba yenn saa dañuy yaakaar ne sax war nañu mën a dem géej. Donc ñu wax leen rek mooy njëriñ loo fekke, fexe ba mën a déglu météo, bataaxal yi ñu koy jox. Incha Allahu rabbi, defe naa ñun dañu ñëw pour accompagner leen, service boo xam ne dañu di accompagner, lu leen bëgg, lu leen yitteel rek la ñuy nekk. Donc des fois metti na, waaye ñu góorgóorlu rek daal di muñ, incha Allah.
Bokk na ci itam nga wax nit ñi ñuy sol yëre yu diis, parce que tam da ciy am solo.
Waaw, surtout suñu mbokk njóobeen yooyu. Parce que mooy diis.
Njaay nga sant, Njaay nga sant. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. May fàttali rek ne moom mooy docteur Ousmane Ndiaye, di directeur bu exploitation bu météo ca ANACIM. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax ginnaaw waxtaan wi nga xam ne séq nañ ko ak moom. Ñu wëyal ba tey jotaayub xibaar bi. Diwaanu Njaareem, xam ngeen ne dina amal beneen ab usine woo xamante ni nag lépp lu soxal wàllu diwlin la ñu fay defaree. Ki nga xam ne nag moom moo di promoteur bi si di gisee nag amaloon na tegum xeer bu njëkk. Ku nekk xam na ne nag lu ni mel bés bu amee itam, lépp lu jëm ci wàllu jaba yi, mu mel ni nag mbégte dina ci gën a am. Ginnaaw bi sekk na ab waxtaan ak Babacar Diouf moom Sidi.
Yar nañ ànd ci discipline mooy ab yar rek ak i teggin. Ñii nga xam ne Yàllaa leen fi teg, ñu nekk suñuy njiit, ñu di ñu xàllal yoon wi, ñu jiital leen te bañ leen a teqatal. Kon luñ bëgg dinañ ko am. Loolu rek moo am solo. Voilà, lii may def fii moo war ku ne, ku nekk ak la nga tollool. Ki nga xam ne dafa toog toll ci daaj ay dàll, mën naa fàkk fii fu baax, setal ko ba mu set, di daaji dàllam, bu xëyee jox ko rakkam wala keneen mu dem jaayali ko Dakar. Ah, li nga xam ni moom lañ soxla muy lekk ak naan, man boog bay naa ci sama waar, ndax nee naa leen indil naa leen fi usine glace, indil naa leen fi usine ceeb, indil naa leen fi usine diw, maa ngi leen di defaral marché. Donc buñ ko àndee, lépp liñ soxla am nañ ko fii. Na gone yi ñëwaat fii, ñu dundal sunub dëkk. Loolu mooy suqali dëkk bi, gëm sunub dëkk. Léegi bu ñuy jaay nag, mën nañu jaay ci àdduna sépp, parce que loolu moo war a nekk suñ bëgg-bëgg, mooy sun.
Diwaanu Makaam, mbokk yi, mu mel ni nag xel mënees na faa dal coowal suuf li nga xam ne moom moo féewale woon yenn ci ay jaraaf. Nag jamono yi ñoom ci seen bopp amal nañ ab waxtaan ci titre 5007. Li ñu xamle moom moo di daañu gunge ñi nga xam ne jot nañoo tabax ngir rek ñu bañ a nangu makkaan yooyu nga xam ne jot nañ ko amal. Jaraaf Youssou Ndoye ak itam naataangoom moom Dewur Ndoye, xam ngeen ne moom mooy nday ji réew bu Wakaam, amaloon nañ ab waxtaan wu yaa doon ko jagleel way taskatu xibaar yi. Pape Fara Ñing moom moo taataan yooyu le kàddu.
Dem nañu ci ministre de l'urbanisme, mu nañu état bi mën na accompagner lu ne Wakam ba mu des ba astafurla seen terrain boobu. Lenn rek la état bi mën a accepter, moom mooy un projet d'habitat. Leneen loo leen fa bëgg a def duñ ko nangu, parce que li ngeen di wax nii yépp état moo ko war a def, te état moom mooy la commune. Donc yéen li ngeen am droit moom mooy projet d'habitat, parce que simplement nit ñi fii Wakam mënoo jël ay terrain jox une partie, am ñeneen ñu amagul, nga jël terrain yooyu ne da nga siy def leneen lu dul fexe jox ñi amagul. Donc loolu moom moo indi problème. Léegi nag ma ne leen man désormais d'accord tuma si plainte, te lépp lu fi plainte te ma nekk si man dinaa dem dinaa ko retirer. Plainte bi siis bi ñu fi defoon, man maa demal sama bopp dem retirer ko. Ku mu neex yaa xam, ku mu naqar yaa xam, je l'ai retiré parce que bëggoo am na nit jàmm ba pare naan da nga koy porter plainte.
Ñu àddu ci leneen, mbokk yi, mu ñeel wàllu tàggat yaram, basket. Jàpp leen juróomeelu ko journée nationale 1 bi bu soxna yi nag, Saltige daal di am ndamam lu njëkk ginnaaw itam bi mu làbbale UCAD basket. Nag ci loole itam ba ñu te noppee, ñi nga xam ne ñoom ñoo di entraîneurs yi daal nañuy àddu ay kaddu, dénk ko Cheikh Saad Bouh Diarra ak Amadou Ba.
Waaw, mbégte rek, ah, mbégte bu baax, parce que xale yi dañu liggéey semaine bi yëpp, ñu def ay sacrifices yu bari, ñu doon liggéey, bàyyi seen liggéey, def ay sacrifices yu bari pour mun a am victoire bi. Ñu victoire bi boo ko jàngatee, ñu ne UCAD dañu xaw a tolloo doole, mais li gën a déterminant ci match bi mooy volonté bi, parce que am na foo xam ne tactique amu fa woon, technique amu fa benn instant, bëgg-bëgg la woon. Donc bëgg-bëgg bi moo indi victoire bi, mais du woon ay schéma tactique, du woon dara. Xale yi ñoo demoon ba sentir ne dañu soxla. Waaw, ambition bi moom comme équipe yu ndaw yi du soriwul. Waaw, ambition bi mooy ñu rester rek première division pour mun a yokk équipe bi, gën a former xale yi, waaw.
Parce que bon, amoon nañu place tey bon pour gagner match bi, mais fi ñu waroon peut-être bon war a mën a gagner match bi, bon foofu noonu am nañ fa ay panier facile yu bëri bon ñu waroon mën dugal, mais dugaluñu ko. Ay lancer franc aussi yu bëri aussi xam ne waroon nañ ko mën dugal aussi, waaye dugaluñu ko. Loolu nag moom moo delloo si équipe Saltige bi aussi bon ba mu mën a ñëw score. Après maintenant bon ñuy xeex xeex pour dellu si. Ok, voilà, bon ñu dem prolongation, mais je pense que aussi bon xam naa ne instant yi bon xaw na jafe trop, parce que bon joué nañ ñeenti match, ñàkk nañ ñett yi, ok, gagné benn. Mais yaakaar naa ne aussi bon bu ñu continuer liggéey rek, incha Allah bon war nañu mën a arriver bon suñu objectif.
Ñetti bal moom moo dox seen ak diggante. Mbokk yi, ñun itam ñu jaare fa daal di buural jotaay xibaar bi. Dig daje ak rédaction bi Télévision Futurs Médias ngoon, incha Allah daañ fi dikkaat ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loola itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme. Kendal ak jàmm.